Fi ñuy dem tey jile nag, Chérif nee na foofu la dëkk neexee. En tout cas dëkk, turu dëkk boobule, ça évoque beaucoup de choses à la fois. Dañuy dem seeti ji Mamadou Moustapha Ndiaye. Mamadou Moustapha Ndiaye, ginnaaw ba ma la nuyoo, ziar la, tey fan nga ñuy yóbbu tey jile?
Waaw, maa ngi lay fay, di fay ñi ci plateau bi yëpp. Tey nag seen rubrique « De quoi est-il le nom », dañ leen di xamale ak dëkk bii di Daara Jolof. Ñu dugg ci biir dëkk bi, wax ak askan wi ngir ñu xamal ñu turu Daara Jolof bi fan la jóge. Ñu dem. Soxna si, tur bi nan la?
Man Sooda laa tudd, Sooda Mbay.
Sooda Mbay.
Waaw.
Turu Daara Jolof, mën nga ñu wax fan la jóge?
Turu Daara Jolof, suñu maam Ma Mbay moom moo fi indi woon turu Daara Jolof, ñëwoon fi doon fi sanc si daara. Bi fi ñëwee doon fi sanc si daara, ci la turu daara bi jóge, sampoon fi daaraam. Waaw, si la fi turu Daara Mbayeen ji nag indi, moo indi turu Daara Mbayeen bi.
Kon Daara Mbayeen mooy Daara Jolof.
Waaw, mooy Daara Jolof.
Jërëjëf.
Waaw, merci.
Soxna si, tur bi noo tudd?
Man Maymuna Jóob laa tudd.
Maymuna.
Maymuna Jóob, waaw.
Mën nga ñoo wax turu Daara Jolof fan la jóge?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara. Dëkk fi rek laa ci xam. Waaye xaw ma ci dara. Xam naa daal sama yaay moom fii la jógee moom, mais xaw ma turu Daara Jolof bi fu mu jógee.
Da nga koy dégg rek.
Dama koy dégg rek.
Amoo ci benn xalaat?
Non, amoo ci benn xalaat.
Baax na, jërëjëf.
Merci.
Kon mbokk yi, ni leen ko waxee rek, ñu ñëw ci góor gi di Pape Babacar Mbaye, mu xamal ñu turu Daara Jolof bi fan la jóge.
Turu Daara Jolof mi ngi jóge ci góor ku ñuy wax Moussa Malick Mbaye. Moo jóge woon Jatti ca Kajoor, ñëw ci fii Jolof, ci Biram Penda Njéeme Njote mi nga xam ne mooy Baye Alburi. Bi mu fi ñëwee, mu nekk ak Biram Penda Njéeme Njote ba mu xool jikkoom, mu rafetlu ko, mu may ko soxna. Soxna si tudd Malambaan Kumba Sàmb, xam ne ab jigéenam la bu dëkkoon Gulum. Mu ko mayee fa, tabaarakallaahu, ah, soxna si ëmb, Malambaan Yaasin Jeng wàññeeku. Bi soxna si ëmbee muy doom bu góor, ñu delloo tur wi baayam Malambaan Kumba Sàmb. Bi mu fa nekkee ba toll ci war a jàng, mu ne ko moom buur bi ne ko: "Yow kat sa baay ab sëriñ la woon, da ngay jàngi." Am jàngee ba am xam-xam, mu ñëw ne ko: "Dama bëggoon fu ma ne." Mu jox ko fas, mu xëy wër ba do ba histoire, mu ñibbisi, ne ko: "Gis naa àll bu ne meew." Mu ne ko: "Demal, loo fa bëgg nga jël ko." Mu dem dëkk fa moom la ñuy wax Mewel, ci gannaaw Mbalaxe. Foofu la dëkk ba dëkk ba xumb, am ko fa jàdd yoon, mu caw ko yari yoon, mu daw dem boole ko bu trace ca Mauritanie. Naar yi ñëw fa, loolu moo tax dëkk ba ñu dellu si Mbayeen Cas de. Ba ñëwee Mbayeen Cas de, kii Moussa Malick moo ñëw fii Daara, dëkk foofu ngay fi ñuy wax seer bi ci arrondissement. Foofu la tegoon ay néegam. Booba wax nañ ne Ngeet ak Lumbal ak Ngëneen ñoo ko seq. Ah, bu taalee jàng bi marax, ñu ne dem leen tibbi sawara ci daara ja. Loolu mooy turu daara.
Li leen indiloon ci seen rubrique « De quoi est-il le nom », di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Mamadou Moustapha Ndiaye, macha Allah. Chérif, yow de duñu la laaj turu Daara Jolof bi fu mu jógee, ndax xamoon nga ko ba pare apparemment.
Mbedd yi yaatu yi wute nag mbeddi Mbuur yi de ak waa Ndakaaru ak seen
Ay, yow da ngaa mës a dem Mbuur xanaa? Ah, ay ah, bàyyi ko rek instant yi moom lu bàyyi ko rek. Mbuur moom booy xool ci wàllum ay xàll mbedd yaatu moom, demal Mbuur rek moom. Macha Allah.
Waxal ci daara rek.
Mi ngi noonu.
Yow yaa fa dëkk, waxal ci daara.
Xam na embouteillage yi bari na.
Ah, gis nga de, ñu ngi lay sorxo sorxo ci plateau bi. Aja, Mbuur moom di nga ko
Xanaa xamoo ne man.
Waa Mbour la, Kankourang la.
Ni ko góor gi waxee, turu Daara Jolof, donc daara comme fi ñuy jàngale xam-xam.
École coranique.
Fa la jógee. Donc Moussa Malick moom nee na bi mu jógee Mbayeen Thiassé, ñoo dëkk ci serre bi, mooy Mamadou Moustapha fi muy defee plateau de début bi ak panneau Daara Jolof bi, foofu ngeet la. Mais boo avancé fi naan virage bi, foofu serre bi fa la nekkoon, nga xamante ni ay eaux et forêt ak agent yi nga xamante ni ñoo doon liggéey kon ci wàllu àll bi ñoo fa doon nekk. Foofu la ñuy wax serre bi. Donc fa la njëkkoon a dëkk dal fa. Par guddi nag, comme ni nga waxee, muy taal ta muy tàkk. Donc bu rek buy taal matt yeeg yooyu, nit ñi di ci jàng yu ni mel. Ku soxla matt wala këriñ sax wala xal, da nga naan demal ca daara ji, comme ni ko góor gi waxee, ñu jox ma xal. Fa la jógee donc jaar ba ci daara Mbayeen gi nga xamante ni donc turu daara bi donc fa la jógee. Fi foofu la jëlee góor gi nga xamante ni donc moom moo indi témoignage bi ci daara, muy dëkk bu mag boo xamante ni maintenant quand même sur le plan démographique mu ëpp sa capitale départementale ba muy Linguère. Donc c'est vrai que l'administration, c'est à Linguère, mais sur le plan économique aussi c'est Daara, parce que y a le marché hebdomadaire boo xamante ni tous les dimanches, surtout le marché du bétail bu naan élevage.
Ak bu ñu wax zone sylvopastorale.
Voilà, sylvopastorale et cetera. Am na aussi centre de recherche géotechnique boo xamante ni képp koo xamante soxla nga wàllu élevage ak li dum insémination ak yu ni mel, fa lañ ko doon defee. Malheureusement centre bi dafa dee. Lu jar a soxaliwaat nag, surtout wàllu fas ak course hippique yi ñu doon wax tamit. Daara amoon na hippodrome bu mag boo xamante ni nit ñi doon fa doon dem di def ay course hippique. Donc ak li nga xamante ni également mooy wàllu sport aussi, gis nañ ni dëkk bu la boo xamante ni am na benn ASC Daara, même benn moment sax football woon nañ en élite avant ñuy wàcc. Donc muy loo xamante ni éducation, ñun ñi fa lan amee baccalauréat. Donc am na lycée yu mag, dañ mel ne am na deux grands lycées ak ay CM yoo xamante ni donc c'est Daara.
Macha Allah, El Hadj Malick.
Ah jaajëf Serif kay, li mu ci wax mënu ma cee yokk dara, moo fa dëkk. Man du ma waane wu ma de. 90 daal lañ ko érigé.
Xam nga yaa ngi wax lu am solo ci famille.
Waaw, sëñ Fallou ñëwoon na fa ci bi mu nekkee xalifa, ndax xam nga digganteem ak Touba 70 kilomètres la. Sëñ Fallou ñëwoon na fa gane si góor gi Mayoro Mbaye mi nga xam ne tamit ci ñu sos daara jooju ca la bokk. Donc loolu yi tamit moo indi daara yi mbayeen ji, moo dem ba indi daara Jolof jooju nga xam ne dëkk bu yaatoo yaatoo.
Daouda Miin mii fa la dëkk, parce que boo demee daara Mbayeen googu muy wax famille Miim, xam nga Daouda xëy na miin xam naa dina leen Waaw, mais Miim la, waa Miim, ku dem famille Miim bu boo demee daara Mbayeen di nga fa.
Dañoo juum ci état
Waa Nget, waa Mbérina, waa Bugela, waa Lumbal, waa Dogalu, ñooy dëkk yooyu yëpp foofu lañ nekk.
Macha Allah, ma mi Marcel.
Man xanaa Chérif dafa fàtte Samba Ka.
Samba Afé la, non, c'est pas Daara, nekkul Daara, Daara moom mi ngi Afé. Donc c'est toujours dans le Jolof quoi, mais pas Daara Daara.
Voilà, l'occasion wax ci mixité ethnique bi fa am tamit, on y retrouve ay wolof, pël ak ay groupe.
Majoritairement wolof ak pël.
Waaw, waxoon na ko.
Sur le plan économique, peut-être li ma ciy dolli sur le plan économique, Chérif mi ngi koy wax sànq ci affaire élevage. Bu ñu ko waxee Daara dafa am solo, te bu ñu xool aussi li ñuy wax ci Sénégal, li muy tuur ci meew at mu ne, bu ñu ko xaymaa ay milliards milliards la. Te Daara tey bokk na ci dëkk yi nga xamante ne tey bu ñu leen dimbalee ci fan la ñu war a mën a denc seen unité de transformation, unité de conservation, loolu yëpp dina leen dimbali ba nga xamante ne xëy na meew li fay yàqu si meew, loolu yëpp dinañ
Am ay unité de transformation, mën cee defar ay fromage ak ay
Ministre de l'élevage foofu la jóg, foofu la.
C'est ça, ñu bàyyee ko Chérif, ndax sànq plaidoyer ngeen dégg sànq noonu pour départementalisation wu Daara Jolof.
Naata nag tey dama lay
Loolu plaidoyer la, déedéet, plaidoyer la de. Ah, mi ngi nii, mi ngi nii, nangu na ko. Merci beaucoup en tout cas.
Suñu xarit le ministre de l'élevage, ñu koy nuyu au passage.
Merci Mamadou.
Même l'actuel maire Samba Ndiobène Ka qui est ministre.
Samba Ndiobène,
oui, il est de C'est l'actuel maire de Daara.
développement communautaire.
Donc ils ont eu le premier maire s'appelle Ali Sala. Moom it je pense que mooy turandoo sax Ali Sala. Ali Sala Diop mi moom it muy un grand leader du Parti socialiste à l'époque, dans les années 80 90, Ali Sala. Donc moom moo wane yoon bi. Après quand même les autres aussi sont venus. Donc am na quatre maires depuis 92, parce que Daara ñu ngi ko érigé en commune en
90.
Merci beaucoup Chérif, jërëjëf. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Plus loin, ay 80 kilomètres.
De quoi est-il le nom?